Waaye li Iblis di récupérer di ko yàqee xolu nit, boo ko xoolee tuuti xàmme ko, ndax nuuraani yu ak zulmaani yu mënuñu bokk. Nuuraani yu ak zulmaani yu mënuñu bokk mukk. Waaw, benn bii daf lay soreel Yàlla ndax lëndëm la, bii daf lay jegeel Yàlla ndax leer la. Su ko defee nag, boo leen jaxasee ñoom ñaar, mooy nit ko xamatul fa mu jëm. Ndax léeg-léeg nga dégg ku ko wax ni dinaa jëfandikoo nuuraani yu, waaye danaa jëfandikoo zulmaani yu. Ma ni déedéet, benn rek nga ci mën a jëfandikoo muy zulmaani yu, mënoo jëfandikoo nuuraani yu. Kon léeg-léeg nga dégg ku ko wax te amul, wax ni alquran a ngi nii, damay jëfandikoo nuuraani yu, waaye leneen ngi nii itam, boo bëggee ma jëfandikoo zulmaani yu. Ma ni déedéet, benn nga ci mën a jëfandikoo, xanaa muy sa zulmaani yu, waaye nuuraani yu moom du rax, du rax mukk. Ndax boo demee xayb, dañ lay jàngal la ñoo tuddee mystique du cœur. Boo demee xayb, dañ la koy jàngal mystique du cœur, mooy na ngay fexe ba xar sa xol ba dara du ci xëj lu dul Yàlla. Boo demee xayb, dañ la koy jàngal, te ñetti baat lañ lay jox. Bi ci jiitu baa la, bi ci jiitu alif la, bi ci topp lam la. Ñu ni la baa bi moom nga koy xare ba nga xam ni Yàlla dong ci ne. Ñu ni alif bi moom nga koy xare ba nga xam ni yonent bi ak ay ndonoom ñoo ci ne. Ñu ni làmba nag, képp kuy saalihiin xëj na ci. Waaye ci seen formation doonul looy zikr, looy méditer la. Doonul looy zikr, looy méditer la. Ndax baa boobu ñuy wax, basmala rek lañ ci jublu. Baa boobu ñuy wax, bismillahi rahmaani rahim rek lañ ci jublu. Moo tax bu ngeen seetloo ba mission bi tàmbalee ba léegi, le 29 janvier, Cheikh ni ma booy nuyoo dina nga wax bismillahi rahmaani rahim soo koy nuyoo. Bu ngeen ko seetloo le 29 janvier ba léegi noonu laay def. Ndax baa bi moom basmala rek lañ ci jublu. Te ci la Yàlla xëj nag. Waaw, bu Yàlla dee toog ci xolu doomu aadama, ci la Yàlla xëj. Alif bi it Allahu rek lañ ci jublu. Waaw, te yonent bi ak ay ndonoom yépp mënuñu xëj fu dul ci Yàlla. Waaw, ndax Yàllaa leen yaatal. Moo tax du ñu génn ñoom cadre boobu di seeti leneen. Bu dee làmb yi, latif rek lañ ci jublu, te mooy képp kuy saalihin yonent bi nga nawloo. Képp kuy saalihin yonent bi nga nawloo. Waaw, ndax ci moom ngay roy. Buñ lay jàngal la ñu tuddee mystique du cœur, ñett yooyu la ñuy jazbu ci yow. Waaye maître mystique ya kay jazbu it bare tunu. Waaw, ndax buñ ko defee sa xol, c'est impossible que nit ki di réer, mënatul nekk, mënatul nekk. Buñ ko defee sa xol, nit ki dootul réer. Gis nga, boo ko dugaloon ci sax caaxaan, yaa ngi tardeel sa bopp, ndax bu fa demee ba toog, xelam mi ngi ci Yàlla. Xamuloo nit dina àgg foofu. Nit dina àgg ci nga woo ko ci caaxaan, defa ni xelam ma nga ca caaxaan ba, ndekete xelam ma nga ci Yàlla. Waaw, mooy lu ma dégg benn góor gu tedd nga ndeysaan di ko nettali rek, ba muy wax ni bi ñuy décorer góor ga, mu ni ñu kontaan kontaan. Waaw, mu ñu paree laaj ko, ma ni ko noo gisee honneur bi ñu la defal? Ah, mu ni heureusement ba sama 41 Yaasin yi profité naa jàng ci. Waaw, pour wax la ni di nga defe ni nit kee ngi fi, nekk xelam ma nga ci Yàlla. Waaw, ñoom mystique du cœur fa ñu koy defe ca xëy, seen rox ma nga foofu. Waaw, moo tax nattukaay boobu nga xam ni nattoon nañ ko seen bopp laata ñuy wàcc ci kaw suuf, Mais loolu moo leen sauvé, loolu moo leen sauvé. Waaw, ndax am na loo xam ni nitu kese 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 mënu ko. Am na loo xam ni nitu kese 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 mënu ko. Waaw, am na loo xam ni bu amee ci nit dafa fekk ni loxo Yàlla mi ngi ci moom. Waaw, te loxo Yàlla bu nekkee ci yow dootoo sànku. Waaw, dootoo sànku. Loolu lu am solo la. Bu loxo Yàlla nekkee ci yow dootoo sànku. Waaw, ndax mbuus mi Iblis di utiliser di sànke, Yàllaa lay musal ba nga xàmme mbuus mi, boo ko gisee rek daw.